Amee contentement rek laa am. Ñi samay xarit lan, samay doomu ndey lan. Football moo ñu boole, mais instant yi liñ bokk moo raw football. Donc mbégte laa am, Tëngéej yëpp teew fii, ñu mën a ibbi buse bi pour la population de Rufisque quoi. Mbégte rek laa si am. Waaw, ñun sax ñaan nañ Yàlla projet bu ñu am rek ñu def ko biir Rufisque, parce que ñun suñu nekkee fii dañu bëgg suñu ville développé. Mën nañu juddoo fi, màggoo fi, suñu courage naître fi ici, ñuy am dara bëgg a yóbbu feneen. Lépp lu am pour suñu ville développé moo gën quoi. Moo tax lépp lu am dinañ ko fi jéem a def. Footballeur ñu ngi si ñoom ñëpp, ay Cheikh Ndoye, ay Babacar Xuma, ñoom ñëpp oo naa leen, mais dañoo xaw a am blessé. Cheikh ñibbi na, donc dinañ fi teew tey. Ñun footballeur Tëngéej yëpp ay doomu ndey lan, ñoo bokk lu ñuy def, ñun ñëpp ñoo bokk ay objectif. Te Yàlla def na ne ñu ngi déggoo, ñu ngi déggoo, te incha Allah dañuy gën a doole jàppante suñu diggante, suñu biir, ñun footballeur Tëngéej yëpp.
Lu war samay tànk, sama xarit, waaw, suñu frère Paco moo organisé lii. Bu ma ko waxee, lépp lu ma jàppoon dama ko bàyyi, ñëw teew fii, parce que lu mu def dafa rafet. Amul leen lu ñu koy wax lu dul di ko félicité, di ko encouragé bu baax a baax a baax, di wax lii mu def nii Yàlla na ko jig bu baax. Parce que xam nga moment bi dañoo nekk moment boo xam ne dafa nekk ñu bëri day tey dañuy profité tey seen famille bi, te yaakaar naa ne ñëpp buñ ko teeloon yëg, yaakaar naa ne dinañ teew fii. De toute façon loolu la ñu wax Paco, pourquoi pas organiser benn affaire après woo internationaux yëpp, comme ça ñëw teew, ñu tëgg ko Ngalandou Diouf. Yaakaar naa foofu moo gën a yaatu pour bëgg waa Tëngéej.
Waa geste bu rafet la, xam nga Paco doomu Tëngéej la, xam nga te exemple la su ñun quoi. Xam nga bu jëlee initiative bi defar fi terrain synthétique, xam nga pour waa Tëngéej yëpp la, pour xale yëpp la, dañ koy sant di ko gërëm, xam nga affaire bi gën a yokku quoi, ndax bu yokkoo ñun suñu njariñ la quoi. Ñun gis nañ suñu bopp quoi. Dañ koy ñaanal rek, xam nga Yàlla may ko gudd fan, wér-gu-yaram, xam nga ba Tëngéej yeneen yu gën a am yu bari am fi génn fi quoi, incha Allah.
Waaw, xam nga dafa fekk loo xam ni moom ñi ngi ànd, ñi ngi xool ay magam ni ñuy def, mu def ko, parce que lii rek nga am pour fay sa waa dëkk, lii rek nga am pour fay sa waa dëkk. Ñëw na def ko fii, gis nga ñëpp génn nañ, ñëpp kontaan nañ. Li ma leen di ñaanal mooy ñu gën ko entretenir, xam ni ñoom ñoo ko moom, moom ñoom ñoo tax mu defal, moo ko defal, mais pour ñoom la. Ñu góorgóorlu téye terrain bi, di leen ko ñaanal moom tamit waa Rufisque comme ni mu leen taxawoo, ñoom it ñu delloo ko taxawaay boobu.